Koy defit na tuuti boo ko mun la bañ a def. Ndax ni ko si Ahmadou Bamba waxee, nee na: al mawtu yaati baxtatan wa rubbama yakunu daa shawaghilin muxtarima. Dee day ñëw ci bett, toujours day bette, te lu bari dana fekk, dana faral di fekk koo xam ne borom mi soxla la yoo xam ne dox na digganteem ak Yàlla, mu ne ko cërit mu dee, te fekk soxlaam yooyu du leen matal, te soxla yooyu doxal na digganteem ak Yàlla. Bu ñu seetee itam impactu mouridisme, maanaam yoon nga xam ne Cheikh Ahmadou Bamba moo ko xotti, dafa am lu ñu tubaab di wax fascination, dafa am maanaam loo xam ne dafa rafet bay xëcc sa xol, di xëcc sa xalaat, nga di ko xalaat, di ko xemem, bëgg ca dugg ba dugg ca, nga xam ne day xëcc nit ñu bari ndax rafetaayam, ndax wóoraayam, dëggoom ak yombaayam ak gaawaayam gi muy gaaw a jox nit ki li mu soxla ak li muy wut. Bu fekkee ne dugg nga nag, da nga gis ne li ngay jëkk a gis moom ittewoo gi mu ittewoo yar nit ñi, te yar kat mooy lépp, lépp lu baax ngi ci yar, lépp lu bon ngi ci ñàkk yar. Nit ki libre, lu ko neex def, fu ko neex dem, ku ko neex waxal, ku ko neex àndal, fu ko neex yenn, fu ko neex fanaan, yàqu-yàqu bu rëy ngoog. Ndax nit dafa gàtt, mun ma dugg ci yenn détail yépp. Seytaane ngi ci moom ci biiram, malaaka ngi ci biiram, gaynde ngi ci biiram, unda ngi ci biiram, till ngi ci biiram, jaani ñàngoor ngi ci biiram, mbaam xuux ngi ci biiram, xaju ngóor buy gëddee ngi ci biiram. Lépp lu mu dimbalee ci cosaan yooyu rek day daal di fekk loola, mel na loola rek. Yar nag mooy tax mu mucc ci yooyu yëpp. Moo taxoon Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu farlu woon ci yar. Boo weddee loolu léegi ak ihmal bi am, maanaam abandon, maanaam démission bi nga xam ne moom la parents yi démissionné, parents yi ak ñeneen yeneen kilifa yi yëpp. Nga jaar ci mbedd mi, nga toujours rangooñ yu tàng sotti ko ci sa bët yi ndax am naqar ci ni xale yi mel. Benn nga yërëm leen wala nga mere leen. Boo gàttee xel mere leen ndax ni ñuy defee. Boo amee xel nga yërëm leen ndax dara loo xam ne lii dana leen dimbali. Gis nga ko, amuñu kersa, duñu rus, duñu ragal, duñu warmaal dara. Fi ñu war a sujjootee la ñuy saw, dara jaru ko. Xam ne na parents yi ak kilifa yi defatuñu dara, bàyyi nañu xale yi nekk ñoom ci seen ittey bopp rek. Loolu dana indil parents yi seen bopp ak xale yi ëllëg gàcce bu rëy ak ñaawteef ak topp nag adduna ak àllaxira. Jàngal Masaalikul Jinaan bi si Ahmadu Bamba bind. Xale yi, xam ngeen ne xale lu doye di la, te ku doye di bu gisee lu ko xaw a yéem wala lu ko féete kaw wala lu mu ragal rek, day dal di imiter, day dal di roy loola. Te yi mu gis ci jamono ji di ko roy, day tànn ya gën a ñaaw, day tànn, du roy sax même yéefar yi nga xam ne ñu civilisé lañ, ñu sell lañ sax, daf leen fay wacc. Yéefar yi ñu gën a suufe ci yéefar yi, seenu meleen di tegtale doye di xel ak suufe ak ñàkk maanaa, ñooña la ñuy roy, góor ak jigéen. Loolu moo taxoon Cheikh Ahmed Bamba radiallahu taala anhu farlu woon ci yar, woote jëme ci yar ba bind téere. Waxoon naa ne lépp lu mu gis ne nit ñi aajo nañ ko rek bind ci. Bu gën a yar génération yi mu dajal ak génération yi ñëw ñëpp. Léegi nag bu amul ko yar, day sol yére ñàkk kersa, daal di rocciku ci buumuk xel ak buumuk diine, dara dootu ko yeew, dootu am dara lu dox diggante ak dara. Bu ëllëgee mu daje lu koy lor. Su dul woon ak yawmal xiyaam, su dul woon ak dee, ku nekk gis la la neex ngay jëf te àdduna neex. Ma ne da tax sax àdduna neex ak àdduna mi ci nekk yëpp ñu doy waaree bari. Diine nag dëgg dëgg, nit ki am diine, diine sax ci xolam, ni ko Sëñ Tuubaa xam ne mooy sopp mboolem mbindeef yi Yàlla bind, nga gën cee sopp ñi ci diine lislaam yi, nga yëg li ñuy yëg, bu ñu amee naqar nga bokk ak ñoom, bu ñu amee bànneex nga bokk ak ñoom. Ni ko xadis bi waxee, mel na jenn jëmm la, nit ñi di cër yi. Képp koo xam ne ku sopp Yàlla nga, da nga sopp jaamam ñi, ndax loo bëgg rek bëgg la ca aju ak la ca askanoo la mu am. Kon ku bëgg suñu borom tabaraka wa taala bëgg jaamam ñi ngir moom, da nga bëgg jaam ñi nag ngir moom. Doo dëkkal kenn fenn, doone diw safara la jëm, xamuloo ca dara. Ëllëg la te ëllëg Yàlla rek ko xam, xamuloo lu muy mujjee. Yow sa bopp itam bu rafet njort nga dëkkal sa bopp fenn àjjana wala feneen, xamuloo looy mujjee. Xam la ne jàngale na wormaal mbindeef yépp, rawatina nag mag ñi, maanaam mag ci maanaa ak mag ci at.